Gërëm naa la yow Kiné Njaay, bari fulla sa yaay, bari jom. Ah waaw, waaye bu leen ma day waay. Mbay si Njaay, waaw waaw, Mbay si Njaay, naw naa la. Mbay si Njaay, Mbay si Njaay, waaw waaw, Mbay si Njaay, naw naa la. Mbay si Njaay, Mbay si Njaay, waaw waaw, Mbay si Njaay. Sey Waly, Waly moo mën a way de, Waly moo mën a way quoi. Waly daal nga ne ko maar yaa mën a way. Cey sama xarit bi, yaa mën a way waay. Mbay lii nag dana leen bett lool, mais du ay fen nag, ci dëgg yu leer naññ la. Li may waaj a wax nii dana leen bett lool, mais dëgg yu leer naññ la, naññ naññ naññ. Waaw, te ki ma ko wax nii du fen, te ki ma ko wax tamit bëgguma tudd turam. Waaw, lu mu wax am na fu mu ko teg. Waaw waaw. Mbay si Njaaye, waaw, Mbay si Njaay, no la Mbay si Njaay. Aca gars yi, dafa mel ne mën nañoo commencé de. Alors gars yi, Kiné Ndiaye Rose, Kiné Ndiaye mi ngeen di gis, xam ngeen ku muy génnal? Xam ngeen Kiné Ndiaye mii ku muy génnal? Kiné Ndiaye Rose mi ma affiché, xam ngeen ku muy génnal? Ma ne ndax xam ngeen ku muy génnal? Tey laa leen di tojal kaas yi ngeen xam lépp. Kiné Ndiaye ak Girif Diouf, ñoom ñaar ñooy génn. Girif nag turam dëgg di Modou Diouf, waaye xam nga lan mooy problème bi? Li am ci problème bi laa leen di wax. Girif mii di sniper moom mooy génn Kiné Ndiaye Rose, mais dama leen di wax lan mooy problème bi pour ngeen xam ko. Girif turam dëgg Modou Diouf la, mooy génn Kiné Ndiaye, mais da ngeen may ma wax leen nu mu demee, maanaam li nekk li laxaasu ci kaa bi. Kiné Ndiaye Rose ak Girif Diouf, ñu gën koo xam turu Girif Diouf dëgg mi ngi tudd Modou Diouf, tuddul Girif de, Modou Diouf. Moo Kiné Ndiaye ñoom ñaar ñooy génn, mais Girif dafa am jabar. Xam nga lan moo metti ay mbokkam ba nu ñëw ba ci man? Li metti ay mbokkam, ñenn ci mbokkam yi, dafa am jabar, takkee jabar Touba. Moom Girif Diouf dafa takkee jabar Touba, yaa ngi dégg, dem Ouest Foire loué fa appartement. Kiné Ndiaye Rose kër Girif Diouf lay nekk ba ay 1 heure du matin. Girif jabaram mi ngi Géejawaay, Géejawaay la nekk. Man li may wax ni daf ma leer naññ. Ay rakkam yu jigéen, Girif ñaari rakk yu jigéen la am, ñaari rakk yu jigéen la am. Girif Diouf da koy nëbb nag, du leen defal dara. Barki alxuraan karim, nee na du leen defal dara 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 dara. Chaque jour day wanewu ci internet bi, maa baax, di dugal ay nit, di jàppale ay nit pour dégg yaa baax. Mais Girif li muy wane ci image am ak li nekk ci moom du benn. Ay rakkam du leen jàppale. Ñaari rakk yu jigéen la am. Am na benn rakkam bu feebar rek bu yàggul, dafa malade, dafa feebar nii, ah 100 francs sax du leen ko jox. Moom ak Kiné Ndiaye nag ñooy génn. Kiri turu Girif Diouf dëgg mooy Modou Diouf. Girif ak Kiné Ndiaye Rose ñoom ñaaree génn. Girif mii di sniper, gis ngeen ko, sniper bu tal ne moom lu muy def ci ay anniversaire u Kiné Ndiaye Rose moo nag màgg vision. Gis ngeen Kiné Ndiaye, kenn gisu ko ci ngénte li, kenn gisu ko ci ngénte li. Déglu ma wax leen, may leen ma rek, man li may wax dafa am fu ma ko teg de, ñii duñ waxantu. Déggoo li ma la wax? Modou Diouf mooy turu Girif Diouf, Modou Diouf. Girif ak Kiné Ndiaye Rose ñooy génn. Man fi ma ko teg dafa leer nañ. Waaw, ñi ma kalaameeg moom nag dafa am lu leen metti, moo tax ñu ñëw ba ci man. Déglu leen ma bu baax. Ay rakkam yu jigéen, ñaari rakkam yu jigéen. Girif, gis ngeen ngéntam li, xam ngeen kañ la ko tas? 17 heures.
Ngénte Griff li daa teel a tas, 17 heures la ko tas, yéeg ja kaw di recevoir ay gan. 17 heures la Griff tas ngénte li. Ngénte Griff li 17 heures fekk na mu jeex, 5 heures. Yéeg ca kaw di recevoir ay gan. Yow Griff, nan ngay amee say rakk doo leen dimbali, doo leen jàppale, bokk ak ñoom ndey ak baay, doo leen dimbali, ku ci soxla doo ko mën a def, di génn ak ay Kiné Ndiaye Rose di ko nëbb nit ñi, te nga am jabar takkee ko Touba, dem Ouest Foire loué fa appartement, bàyyi sa jabar Géejawaay. Griff, mag nga, mag da ngay xam ne mag nga. Kiné Ndiaye Rose bii sa moroomu doom la, ñii say moroomu doom lan, say moroomu jarbaat lan, ñii say moroomu doom lan, say moroomu jarbaat lan. Pour les Sénégalais yi xamul nag ngeen koy nëbb, pour Sénégalais yi bañ koo xam, ci Adamo lañ koy xamee, mooy Griff Diouf ak Kiné Ndiaye Rose, ñoom ñaar ñooy génn, ñoo nekk relation. Kiné Ndiaye Rose kër Griff Diouf lay nekk ba ay 1 heure du matin. Kiné Ndiaye Rose mii appartement kër Griff lay nekk ba ay 1 heure du matin, moom Kiné Ndiaye. Lii man maa leen ko wax. Barki Serigne Babacar Sy, billaahi wallaahi wa taala. Waaw, sëñ Babacar duma ko waat di jaaxaat, parce que man ki ma wax wax ji damay bañ a tudd turam. Loolu boo ko defetee dootoo amati ay information. Mais Griff ak Kiné Ndiaye Rose ñoom ñaar ñooy génn. Griff takk jabaram Touba, dem Ouest Foire loué fa appartement, jabar jaa ngi Géejawaay mu bàyyi. Moom Griff Diouf moo def loolu, di génn Kiné Ndiaye Rose, ay xale yu ndaw ñoo xam ne mën nañ ko doom. Kiné Ndiaye mii daa yéex a ba sama loxo gi nii ci kaw, te lu may wax am na fu ma ko teg, day leer naññ, du dëgg? Waaw. Léegi nag Sénégalais yi maa ngi leen di jaajëfal, jeex na, dama leen doon ñamal rek, xam ngeen da ngeen a ëppal nag. Fat fat man ngeen fi 19 000 te yëguma ko. Man pour man sax 7000 personnes àggu leen fi, yéen a ngi 19 000 te yëguma ko, te dama leen doon nàmpal rek, dama leen doon ñamal tuuti. Man yéen a bëgg kaa, dama leen doon ñamal, dama leen doon mosal nii rek. Mais dinaa ñëwaat nag, dinaa ñëwaat. Laama Njaay sama xarit bi, déglu naa sa audio léegi. Laama Njaay, dama ne ko sama wax ji ma la wax bu ko jëlee kaw. Waaw, Laama Njaay, sama wax ji bu ko jëlee kaw. Man Adama ci réew mi laa dëkk. Képp ku xew rek ci àdduna bi dama lay conseil ñaari conseil. Ñii dinañ ko jàpp ku bon la, ñii dinañ ko jàppee dafa soxor. Dégg nga Laama, góorgóorlul, xale nga, jeune nga, yaa ngi ci yoon. Waaw, mais defarul, ndax fii boo defarul moom, Fatou Mbuuba woote woon ay guerre, ñu sànnante ay xeer, mais bu gaa yi jubloo ci yow dootoo tal ay xeer de, kooku ay fetal la ngay ñëw ak ay missile. Moo tax da nga war a defar sa bopp, nga gaaw jëfaru, nga gaaw defaru sa bopp, defaru. Yónnee naa ko audio, nee naa ko bu ko jàppee dara. Laama Njaay, sama kàddu yi, xaar ma déglu Laama Njaay li ma ko vocal.
Laama Ndiaye, man la Serigne Adama, lépp jàmm ba démb seetaan nga sama live bi, xasuma la nag, ay conseil laa la doon jox, dégg nga.
Dama bëgg mu leer.
Jaajëf, merci.
Déggal Laama Njaay li ma tontu, Papa Adamo.
Aba incha Allah.
Déglul li ma tontu, déglu li ma.
Papa Adamo, maa ngi lay siyaare ak Papa Adamo, maa ngi lay siyaare ak ci jàmm.
Dégg nga.
Dama jeex a gis message bi sax, yaa ngi ci jàmm.
Jeex na.
Waaw, envoyé na ma ko. Non, yow ñoo far.
Jeex na.
Gis naa tamit li nga def.
Kay dama lay conseil rek.
Dégg naa conseil bu baax a baax.
Jërëjëf, waaw kay.
Gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw kay. Lii laa bëgg, lii laa bëgg. Maay papaam. Waaw, wax na dëgg, sama doom la Laama. Jërëjëf Laama, lii laa bëgg nag, lii laa bëgg. Waaw, yow daal góorgóorlul, fi nga nekk baax na, yaa ngi ci yoon, bul déglu kenn. Waaw, yaa ngi ci yoon, fi nga nekk baax na. Waaw, góorgóorlu rek, nekkal ci yoon bi nga góorgóorlu, du dëgg? Waaw kay, bu la kenn jaxase ak Babacar Bongomaan, yaa ngi dégg? Waaw kay, kontaan naa nag, bëgg naa ci yéen trop. Waaw, da leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan. Mbay si Njaaye, waaw, Mbay si Njaay, Mbay si Njaaye, waaw, Mbay si Njaay, naw naa la BMG, Mbay si Njaay, Mbay si Njaaye, waaw, Mbay si Njaay.
Mbay Si Njaay, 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 waaw.